Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci suba ak samedi ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jàmm, Yàlla yeggale ñu ci koor gi ak jàmm ak salaam, tàqale ñu ak jàngoro bii nga xam ni jaaxal na ñëpp te jaaxalu ko moom suñu borom. Yóbbal tey bi day ñëw rek, wax dëgg Yàlla, di dalalaat suñu xel, wax ñu ni: ne soyons jamais tristes, même si nous vivons les pires difficultés de ce monde. Soyons toujours confiants et gardons espoir en Dieu. Le meilleur reste à venir. Waaw, loolu de mooy dëgg. Nee na nañu fexe ba suñu dund gi, bu ñu dund dund ku triste, dund koo xamante ni yaakaaram dafay yàkkeeku, muy dund pessimisme, dootul am benn espoir, dootul doon ku jàpp ni mbir yi dina baax, mais di dund dunduk jaaxle, dunduk werekaan goo xamante ni fu la fekk yaa ngi triste, yaa ngi désolé. Nee na bu ñu def loolu même, nee na même bu ñuy dund jamono yi gën a metti ci ñu bu ñu ko def, ndax fa inna ma'al usri yusran, loolu la Alquran wax. Jafe-jafe saa yu ñëwee, yomb yomb da ciy tegu. Nee na kon lu mu metti metti, bu mu tax ñu doon ñu triste, même bu dee moment yi gën a jafe, yi gën a metti la ñuy dund ci àdduna, bu ñu ko def. Mu ni nañu am yaakaar, nañu am yaakaar. Gis nga, laa taqnatu min rahmatillah la Yàlla wax. Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Yàlla nee na bu kenn naagu ci boppam ci ni kat yërmande Yàlla du ko jot, rawati ay xéewal Yàlla. Kenn warul jàpp ni mbir yi metti na ba dootul baaxati te dootul yombati, bu ko kenn yaakaar. Mu ni nañu dundee yaakaar bu baax a baax a baax a baax, te nag wóolu suñu boroom. Waxoon naa leen maam ju baax daan na wax ni Sénégalais gëm na Yàlla waaye daf ko wóoluwul. Yàlla nag, boo ko gëmee ba pare, da nga koy wóolu, xam ni lépp moom la, lépp luy xew ak lépp luy dogal, moom moo koy dogal. Ni tey jii jafee ba mu metti ci côté yépp, gis ngeen ni corona bi jaaxal na ñëpp, mettit la, waaye conséquence économique yi mu indi it, wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi koy yëg, ñëpp a ngi am jafe-jafe, surtout secteur informel bi, ñu ngi yëg coono bu baax a baax a baax. Am na koo xamante ni góorgóorlu la woon, bu daan xëy dàqi benn 400, 500 indi dépense, tey mënatu koo am ndax situation yi compliqué na, metti na. Mii nee na métti métti yooyu ak jafe-jafe yooyu yëpp, dama jël rek kooku, mais ñëpp ay dund loolu. Ah, nañu xam ne fi ne moom ñëpp a sonn, moo xam ki ne ci informel bi ak ki ci newul, ñëpp a yëg coono. Mu ni nañu dal te xam ni le meilleur reste à venir. Waaw, nee na suba mooy dàq. Loolu rek mooy le meilleur reste à venir, mooy suba mooy dàq. Kon nañu wóolu suba, bàyyi koog Yàlla te xam ni lépp ci loxo Yàlla la ne. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, sàmmal ñu corps médical bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.